Te même bu nekkee di eddawu ba edda ba desoon benn fan, góor gi génn àddina ci guddi gi, ndaw si da koy téññ, da koy doon. Ku dul sa jabar, ndax da nga ko téññ, ndax da nga ko doon? Te bu fekkente ne doon nga ko wala nga téññ ko, nga mën ko téññ, kon sa jabar la. Looloo tax kenn mënu ko takk jigéen tant que mu ngi ci edda, jabari jàmbur la. Kenn du ko ngoro. Islam tere na nga ngoro ko, tere na nga labat ko, tere na nga takk ko, ndax jabari jàmbur la. Naka lay nekkee sa jabar te ñu ne divorcé ngeen? Yow compté nañ la divorcé te ba tey sa jabar la, te Yàlla tasagul diggante ba te compté nañ la ko bu yàgg.
Sa wax jii nga wax ne jigéen buy iddawu, bu idda gi desoon benn fan sax, jëkkër ja faatu, dana ko téññ, dana ko donn. Loolu wax jooju te qiyaasu jumhurul ulama la. Kon ña nga doon weddi, yaa ngi sukkandiku ci seen wax te sax yëgoo ko. Te liñ ci iftaax ci qiyaas mooy fasem fayle zawjatun mutaallaq la, maanaam soxna suñu aj la ci ñetti weex-weex ya sëy ba soog a jeex. Mbir nag nee nañu soo ko ajee ci loo xamante ni ajeeguñ ko, Yàlla ñëw ak ndogalam, su boobaa soxna si day toxaloo ci idday ku ñu fase dem ci idday ku dee, waaye day fekk mu nekk fasem fayle. Naka noonu day donnu jëkkër ja, naka noonu it fekkoon soxna saa jiitu, jëkkër ja dana ko donnu. Kon yaa ngi sukkandiku ca ña nga doon sosal, dëgëral seen wax, te lu ñu wax ci diina ñu bàyyee ko, ndax lu ñu wax rek soo ko gam-gamlee Alquran da ngay fekk mu nekk lu wér. Fay la waa ji nag mooy li ma doon wax rek, ñàkk dégg baaxul. Mooy problème am mooy sa soxna la te compté nañ la divorcé. Ahan kay, yaa divorcé moo tax ñu compté la divorcé, yaa divorcé moo tax soxna si di iddawu. Boo divorcé wul woon du iddawu, waaye dafa nekk fasem fayle te termination ba mooy ñetti weex-weex ya yegg guñ ca, Yàlla ñëw ak ndogalam nga jiitu. Kan moo ñemee taxaw ne bu dundoon du ko fayle? Soxna saa jiitu, kan moo ñemee taxaw ne bu ko jëkkër ji fayle woon du nangu? Loolu mbirum xaybu la. Moo tax boroom xam-xam yi ballawoo ci loolu, def iftaax ne day jógee ci lii dem ci lële. Fay la alhamdu, lii la, maanaam sëy bi dafa nekkoon en procès te décision définitive bi yegguñ ci woon, Yàlla ñëw ak dogalam, nii lañ koy àttee, mu jeex. Ñu continuer incha Allah.
Mu waxaat la ne la ca commencement aaya ba nag, ca fin aaya ba ne la imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, na nga ko takkaat nga rafetal. Kon nga dégg ne mu ngi doog a jeex, moo tax mu ne la takkaat. Waaye bu dee ci biir edda bi la, mu ne falaa junaaha alayhima. Mu ne la nag comme fase nga ko ñaareel yoon ba atalaaqu marrataani, imsaakun, na nga ko takkaat bi ma'rufin ngi rafetal, aw tasrihun, wala nga teqale moom bi ihsan ci.
Waa ji ak ñu mel ni ñoom rek waroon na tax Sénégal ñu créé fa cybercriminalité bu l'islam, ndax lii day ak fontu la. Yow dèjà yax bi sax ñu koy jàngee baaxul, yaa ngi naan imsaakun imsaakun, fa imsaakun moo nekk ci Alquran, imsaakun nekkul ci Alquran. Yàlla ne fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, te Yàlla waxul takk, jàpp la wax nga téye, maanaam nga téye sa soxna. Da nga fa sa soxna ñaari yoon, Yàlla na la sa waay at-talaaqu marrataani, li fi des mooy fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Doo fekk baatu tamassak di fekk di firi takk ci téere bi, déedéet. Yàlla buy wax takk ci téere bi, baatu nikaax lay jëfandikoo. Moom nga jàng fankixuhunna bi idni ahlihinna demeet, wala tankixu ma nakaxa demeet, xataa tankixa zawjan xayruhu. Lii ngay fekk ci téere bi, lii moo am ci Alquran. Nga ñuy amer rek loo xamante ni tegul fen. Fay la alhamdu, dinaa la ñëwal ñaari yoon yi Yàlla di wax fa ida balaxna ajalahunna ak ca ñetteelu yoon ba. Ñaari yoon yi li muy tekki mooy bu jegee seen diggu idda ga. Fa ida balaxna ajalahunna, fa ida qaarabna almutallaqu nihayatu iddatihinna, loolu lay fekk, loolu lay tiri, loolu lay firi. Li lay won ne loolu lay firi mooy faariquhunna ga ca kanam, ndax jigéen boo xaaree ba idda ga jeex, tas na, dem na. Ku fi nekkul nan lañ lay waxee faariquhunna aw faariquhunna bi maarufin, moo lay xamal ne ko soxna si demagul, kon idda ga mooy waaj a jeex. Fa ida balaxna ajalahunna famsikuhunna firiwul takk. Famsikuhunna mooy farji'uhunna, delloo si ko ci njekk, aw faariquhunna, wala nga bàyyi ko ci njekk. Mooy ba nekk ci suuratu Talaq mooy faariquhunna, ba nekk ci suuratu Baqara mooy wa ida tallaqtumu nisaa fa balagna ajalahunna famsikuhunna bi maarufin aw sarrixuhunna bi maarufin. Yow lu génn sa loxo dina la wax aw sarrixuhunna. Moo tax dégg lu am solo la. Moo tax famsikuhunna tekkiwul takkaat, lu muy tekki mooy farji'uhunna. Su boobaa farji'uhunna bi maarufin aw sarrixuhunna bi maarufin. Moo tax aay bi ne wala tumsikuhunna diraaran li taatadu. Léegi nag fa balaxna ajalahunna gi tekki sëy ba jeex na tàkk mooy 232 boobu mooy tekki sëy ga jeex na tàkk. Moo nga jàng wa ida tallaqtumu nisaa fa balaxna ajalahunna fala taaduluhunna. Gis nga an yankixna, foofu la baatu nikaax di duggee, an yankixna azwaajahunna ida taraadaw baynahum bil maaruf. Alquran boo amul ràññee da ngay jaxase rek, di tëb di dar rek, fekk jàngi moo la war. Léegi nag damay ànd ak yow ci suratul Mumtahana, di nga fa fekk ñaar yëpp ci benn aaya, si ngay xam ne imsaak bi ak nikaax bi luy seen différence. Soo demee ci suratul Mumtahana aaya 10, Yàlla ne wala junaha alaykum an tankixuhunna, an tankixuhunna. Toujours baatu nakaxa lay utiliser. Kañ? Ida aataytumuhunna ujurahunna. Yàlla nag gis nga baatu tamassak ñëw, wala tumsikuhunna bi isamil kawafir, ay wala turadduhunna ila azwajihinna al kafirin. Yow nag nga naan waaw nii famsikuhunna takkaat. Subhanallah. Léegi ñu déglu dernier élément bi pour vidéo bi bañ a gudd.
Soo ko takkaatee yoonu ñetteel ba nag, boo fase ko foofu, boo ko fasee yoonu ñetteel ba nag, mu ne la falaa taxillu lahu min ba'd hattaa tankiha zawjan ghayrahu. Keneen mënu koo takk, mënu koo takkaat lu mooy keneen. Ñoom nag nee nañ la boo ko fasee ci ñetteelu fase ba, edda boobu mu fay edda taxut nga mën koo jëlaat. Loolu amul ci Alquran, amul ci xadis, amul ci sunna, fenn kenn du ko indi.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, nee na wa ba'da kulli talaaxin idda, gannaaw fase bu ne eddaa nga ca gannaaw, te heure bu la neexee boo ko bëggee jël, falaa junaaha alayhima, alquran la, falaa junaaha alayhima, dara du la war, duñ ko takkaat, jarul wooyi masamba, jarul wooyi imam, jarul wooyi usaas.
Laas élément bi nag moo gën a jéggi dayo yëpp, ndax Yàllaa wax mu ñëw weddi wax Yàlla. Yàlla moo ne fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu. Min baadu lan? Gannaaw fase ga, xataa tankiha zawjan ghayruhu. Léegi mi ne bu soxna soosu di yedd, te yedd boobu yoonu jëkkër ji nekku ci, parce que Yàlla moo wax ne fala taxillu lahu min baadu, Yàlla ne ko xataa tankiha zawjan ghayruhu, moom mi ne boo ko jëlaatee ci yedd boobu, subhanallah. Ba pare tegtaloo nee na yonent bi moo ne wa baada kulli talaaqin idda. Waaye même loolu bu doon xadis, lan la jotee fayle? Léegi fase nañ ko, day dem yedd, yedd boobu lu si yoonu jëkkër ji? Te wa baada kulli talaaqin idda boobu noonu, bu dee xadis la, kon am la boo xamante ne am na xaas, ndax boo demee su sootul Ahzab di nga fa fekk lu contredire wa baada kulli talaaqin idda, ndax di nga fa fekk suñu borom naan: yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtumul muminaati thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin taatadduunaha famattiuhunna wa sarrixuhunna sarahan jamilan. Kon soxna soo ko takkee joteewu leen nga fase ko, du iddawu. Kon xanaa bi moom xaas la ci. Wa kulli xaalin, ci dayeg fonto nga nekk di foyee sa xel mi, di foyee diina ji, di foyee Yàlla, di foyee borom xam-xam yi, di foyee fuqahaa yi. Dellul gannaaw ci sa caaxaan yi, yaak ñu mel ni yow, ndax dara àdduna jaru ko, siiw jaru ko, am tur jaru ko, am bës jaru ko, dara rey àdduna jaru ko. Te yow sax de, ba nga demee ba jógtee weddi, daa waroon a fekk nga am devise, nga am yóbbal bu doy soo ko taxaw di di nga ko weddi, waaye doo ko am, ndax ko am yóbbal gu doy ci xam-xam doo nekk weddikat, doo nekk diingatkat. Yow aay bi nga fi njëkk a tudd, da ngaa yàq baat ba man lam yàqu nga wax demeet ak aay yi nga fi tudd yëpp da nga yàq li nga fi ne xadis la, la ca Yàlla xam doy na. Naka noonu mutafaqun ngay wax mutafaqun demeet. Kon xoolaatal sa bopp, nga del ci gannaaw, suturaal sa bopp, ormal sa bopp, fexe sàmm sa honneur, ndax internet bi lu ci waay wax day des. Kenn ku nekk war ngaa jomm ëllëg say doom ak say sët di dégg ay toj-toj yoo xam ne da nga koo bàyyi ci internet mu des fi. Ku nekk war nga jomm loolu sa bopp. Kon xoolaatal sa bopp, yow ak képp ku mel ni yow. Yal na Yàlla defal tawfiq ak taysir. In uridu illa al islah wa ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.